Or bu baax bu am qualité, adresse bu baax baa ngi nii: bijouterie Zamzam, nekk fii ci Médina, rue 19 angle 18, di jaay ay or yu baax, qualité bu jéggi dayoo, yoo dul gisat feneen, yu ci mel ni 22 carats, 18 carats, 21 carats wala yeneen xeetu bijou yoo musul dégg. Numéro Bahran extra, Pobi ak super extra ak yeneen xeetu bijou yu doy waar. Waaw kañ, or yu jógee ba Dubaï wala Inde ngir bégal ay clientam. Bijouterie Zamzam daf lay jox ay or ci njëg yu xéwale, nga di ko fayee num la neexee. Wala sax nga bëgg a jënd te yoroo liquide, équipe bi nga fay fekk di ay ndaw yu xarañ loolu ci seen liggéey, dinañ la jàppale ba sa soxla faju, nga fay ak sa Wave, Orange Money wala carte bancaire ak chèque. Boo duggee ci bijouterie Zamzam ba ni ngay delloo sa kër, dañuy yox sa kaaraange ba noppi accueillir la ci salon bu luxe, gunge la ci sa ay choix, di la indil arrivage bu bees chaque 15 jours. Lan ngay xaar? Gaawal gaaw woote ci numéro yi: 77 462 41 41, 77 681 57 38, 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Sama mbokku jigéen ñi, or yaa ngi noonu.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi: 1000 doomi aadama ak 97 la ñu saytu, juróom-benn ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, juróom-benn itam la ñu ca xamul ku leen wàll, benn nit moo ca sonn lool, benn nit itam moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci alxemes gi. Danañu àddu ci kàddu ya Aïssatou Diop Fall baaxee njiitu réew mi Macky Sall gannaaw ba mu recevoir Jibril Ngom ma ne woon rek mandataire Yewwi Askan Wi ca Matam. Thierno Amadou Diallo dal dinay génn kaso, kilifa des fa. Danañu si ñëwaat ci yàttalu xabaar yi. Ab waay bu doon bu booni daal militaire la, dañu ko teg loxo ca Ndar Géej. Danañu ci ñëwaat ci yàttalu xabaar yi. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxi lu tuuti bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si alxames gi, 1000 doomi aadama ak 97 la ñu saytu, juróom-ñett ñoo si amee jàngoroy coronavirus bi, juróom-benn itam la ñu ca xamul ku leen wàll, benn nit moo ca sonn lool, benn nit itam moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Ca conseil des ministres àllarbay démb gi lee, njiitu réew mi Macky Sall jël na say coppite yu bees. Mor Ndiaye, magistrat, lu yàggul dara mu nekk directeur adjoint des affaires criminelles et des grâces ca ministère de la Justice, def nañu ko directeur général Office national recouvrement des avoirs criminels. Malick Diallo, commissaire aux enquêtes économiques principales, def nañu ko directeur du commerce extérieur bu ministère du Commerce et des PME. Mohamed Doussi, inspecteur principal des impôts et domaines, def nañu ko directeur des services fiscaux, mu di fa wutu madame Ndeye Aïssatou Ndaw ma ñu woo ci yeneen yitte. Ndeye Aïssatou Ndaw mile def nañu ko directrice des moyennes entreprises, mu di fa wutu Mamadou Ben Ousmane Ba ma ñu woo rek ci retraite. El Hadji Djibi Bokum, secrétaire d'administration, ne woon rek lu yàggul dara sous-préfet bu arrondissement wu Missirah Wadène ca département wu Koungheul, def nañu ko sous-préfet wu arrondissement bu Bonkonto ca rek département bu Vélingara, mu di fa wutu Moustapha Mbaye ma ñu woo ci retraite. Salif Faye, secrétaire d'administration, lu yàggul dara mu nekk rek adjoint au préfet bu département wu Sédhiou, def nañu ko sous-préfet bu arrondissement wu Missirah Wadène ca Koungheul, mu di fa wutu El Hadji Djibi Bokum ma ñu woo ci yeneen yitte. Djidiack Kital, secrétaire d'administration, lu yàggul dara ñu def ko rek sous-préfet bu arrondissement wu Dar Salam ca Salémata, def nañu ko rek préfet bu arrondissement wu Nianing, département wu Médina Yoro Foulah, mu di fa wutu rek Mamadou Boubou Thiam ma ñu woo ci retraite. Richard Biram Faye, secrétaire d'administration, ne woon lu yàggul dara sous-préfet wu arrondissement bu Niaguis ca Ziguinchor, def nañu ko sous-préfet wu arrondissement Dar Salam ca Salémata, mu di fa wutu Djidiack Tall. Maguette Ndiaye, secrétaire d'administration, lu yàggul dara mu nekk rek adjoint au préfet wu Nioro du Rip, def nañu ko sous-préfet wu Niaguis ca Ziguinchor, mu di fa wutu rek Richard Biram Faye. Cheikh Ñing, secrétaire d'administration, lu yàggul dara mu nekk sous-préfet wu Kayel ca Mbacké, def nañu ko sous-préfet wu arrondissement bu Sam Notaire ca département wu Guédiawaye, mu di fa wutu Pape Massayer Diop ma ñu woo ci yeneen ya yitte. Pape Massayer Mile def nañu ko sous-préfet wu arrondissement bu Mérina Dakhar ca Tivaouane, mu defa rek wutu Soredia ma ñu woo ci retraite. Mayoni Sarr, instituteur, ne woon it adjoint sous-préfet bu arrondissement wu Tataguine ca Fatick, def nañu ko sous-préfet wu Kayel ca Mbacké, mu di fa wutu Cheikh Ñing ma ñu woo ci yeneen ya yitte.
Thierno Amadou Diallo dal dinay génn kaso ni ki démb gannaaw tàkkusaan gi, bu nu sukkandikoo ci xabaar yanu amee ci Y'en a marre. Texte di xam ne ni daal kilifa moom ma nga des kaso ba ndëgëni si. Ni ki noonu nag woote nañu ndaje pa dox ñaxtu gu rëyal juma 10 fan ci weer wi ngir rek kalaame la ñu dippee yoon a ngi jéng. Séddale koppar dana biir jëm ci këru néew di doole yi. Bés bi le jour di ñu xamal ne daal ci cadre ñetteeli financement wu 1 million ak fukk ci ay dollars yem ak 60 milliards ak 3, nguuru Sénégal jël na ndogal séddale 40 milliards ak 6 ci sunu koppar. Kër gu ne ñu dugal fa 10,008. Bi la yoon nag moo nar a gën a yomb ni opération kits alimentaires yi si njëlbeeni vague mbas mi. Délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale dana sukkandiku ci registre national unique bi ngir rek dugal seeni yoxo si 500 famille ak 88. Aide alimentaire ba woon atum 2020 ma nga lal woon rek ci 10,000 tonu suukar, 10,000 tonu pâte alimentaire, 45,000 ci ay toni ceeb, diwlin ak suukar ak 1 million ci ay famille yu ñu rek jébbaloon 6 milliards yu teg rek 9 ci sunu koppar. Gannaaw coowal njëndub ceeb mi nag at moomee, nguur gi dafa seetlu woonub daal manque de transparence. Niki noonu nag ministre Mansour Faye sax nanguwul woon tontu ay sollicitation wu comité de suivi bu force Covid. Ba si ñu jëm la ñuy tàmbali bile opération. Ñu àddooti ci talibeek accident yu bari ya fi am bu doy waar nag moo daal di am àllarbay démb gi ca Mbuur, gën kaa jege ca croisement Saly. Benn nit ñàkk na ca bakkanam, ab moto Jakarta ak minicar ñoo laale. Kasa ñàkk bakkanam nag la ñu yeboon ca moto ba. Am na it ku sa jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba demoon rek ci yoxoy sapeur pompier. Train express régional bi du daw 24 ci weeru décembre gi ñu nekk. Liggéeyam ga ñu biraloon laata Noël nag dal dinañu koy dàkkaat baltine 27 ci weer wi. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu baaxee xibaar wi, njiital réew mi daal moo jël décision bu ni mel. Ñaari fanu grève yi cadre unitaire des syndicats routiers bu Sénégal amal, askan waa ngi koy yëkk bu baax a baax. Ba ko sunu ay naataango woowee nag, góor a xuma ma yor kàddu ko kuréel ga di xam ne daal la tax seen ndaje baak ministre Mansour Faye antuwul. Moom mi le nag dafa bëggoon teewal nguur ga, waaye daal kuréelu dawalkat yi daal di koy bañ ni la ñu bëgg moo di waxtaan ak ndombol tànk yëpp mbir mi ñeel yëpp. Ci ay kàddoom nag, ministre Mansour Faye da leen woo guddi ni dafa rek bëgg a saafonteek ñoom ndax yeneen jëwrin ya duñu mën a ñëw ca ëllëg sa. Ñoom ñoo ko jox seen kàddu ngir mu dalal kuréelu dawalkat yi ci turu ay naataangoom. Ñoom nag ñu daal di bañ. Li ko waral moo di ne daal dañoo signé woonu protocole d'accord ca grève gros porteur ya ñu respecté wul. La ñu bëgg nag moo di ministre bu ci nekk wax ak ñoom ñu daje rek, waaye duñu ko def ak Mansour Faye. Ministre bu ne dafa war a joxe cëram ci mbir mi, wax ak goxam. Góor di si teg naan daal danañu amal ndajep waxtaan tey ngir rek xool lu ñuy def laata mu si teg ni xam nañu ni sax ndombol tànk yi dañuy amal ndajep waxtaan. Mbirum adultère ak tentative de meurtre la ñuy waxtaanee ca Kusaan, féete ca diwaanu Goudiry. Ab boulanger daal moo bett sàmmkat ak jabaram ci lalam ay boori 4 heures du matin, fekk suuf sedd. Lu ni mel nag mu ko doon jéem a fajee ngànnaay. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, mbir maa nga xew guddi ko 19 ci weeru novembre gi ñu weesu, ba nga xamee ni rek boulanger bi di Jibril Deex ba woon këram, bàyyi fa soxnaam mu tëdd ca ëttu kër ga ci ab moustiquaire ngir rek dem ca bërëbu liggéeyukaayam ba nekk Kusaan. Ba mu fa yeggee nag mu seetlu ni daal am na lu mu fàtte ci ay jumtukaay ya muy liggéeyee. Ca la delloo këram nag ngir jëli ko, waaye daal dafa am lu ko bett loolu ba mu duggee ci kër ga, ndax kat dafa gis sàmmkat bi di Abdourahmane Sall muy génnee rek ci moustiquaire ba soxnaam tëddoon. Ba mu ko gisee nag muy jéem a daw, gannaaw ba mu ko dàkkee rek ba jàpp ko, jëkkëru ndaw si nag dani ko da koy yóbbu ca kër ga ngir rek ñëpp xam la ñu nekkee, waaye daal sàmmkat bi àndul ci loolee, daal di bañantu. Xeex daal moo ca toftandi ba Jibril rek jam ko ñetti yoon. Yuuxoom ya daal moo yee dëkkandoo ya, ñooñee ñoo ko wàllu daal di koy yóbbu rek ca district sanitaire Goudiry. Mu mujj see jëlee ñàkk mën a liggéey lu tolloo ko 15 fan. Plainte ba mu jébbal brigade de gendarmerie Goudiry moo war a rek takk der yi teg loxo Jibril Deex. Ba ko l'enquêteur yi dégloo nag mu delluwaat ca mbir ma ni mu demee, te si teg ni daal bant la doon dóoree Abdourahmane Sall. Gannaaw garde à vue ba nag defeere nañu ko àllarba gi 29 ca parquet wu Tambacounda ñeel tentative de meurtre si Abdourahmane Sall. Àllarba gi lay janoo ko juge d'instruction bu tribunalu grande instance bu Tambacounda.
Kolimi te fësaluñu turam, dafa jéggi liggéeyam di bu moo di daal soldaar la. Moom mi la nag da doon sol yëre militaire di doxantu ca quai de pêche Ndar ba. Foofee la ko ab takk der gisee, daal di koy teg loxo, ñu yóbbu ko ca commissariat wu dëkk ba, ñu placé ko nag en garde à vue ngir rek déglu ko ci mbir moomee mu def. Si 25 la toll, bawoo Bignona. Jébbal nañu ko nag procureur ca tribunalu grande instance bu Ndar. La ñu koy toppee yemook rek usurpation de fonction ak vagabondage. Aïssatou Diop Fall jéggiwul benn yoon njiitu réew mi Macky Sall gannaaw ba mu dalalee Jibril Ngom ma dewoon nag ay dossier wu Yewwi Askan Wi. Aïssatou di biral daal ci anamu boppam na mu dippee jëf ji Macky Sall def. Taskatu xabaar bi di laaj ndax Sénégal mérito na njiitu réew bu mel ne rek Macky Sall. Laata mu koy wax ni daal dalal nga sàcc, dalal nga workat, dalal nga bandi. Kàddu ya Gaston biral dafa doy waar, waaye la Macky Sall def moo ko yées. Def na nag lu jéggi dayoo, lu gën a jéggi dayoo sax la ñu doon waxal ña ko jiitu woon. Na mu ko dippee moom Aïssatou Diop Fall moo di rek jimboor yi. Mbir mu doy waar la ñu fësal àllarba gi. Site anglais bi di Daily Mail moo biral ni daal Gabriel da doon dàkk ay sàcc ca këram. Jamono ji nag footballeur yi def katu ñaawteef yi dañu leen di song lu bari ci anam wu ne. Bi si mujj di rek bu Ansu Fati ca Barcelone, ña ko doon jéem a def nag défenseur central brésilien bu Arsenal bile di Gabriel dootuñu ko defati. Weeru ut gi ñu weesu ba nga xamee ni rek Gabriel génnoon na ànd ak xaritam ba wiññeeku, ñetti defkatu ñaawteef dañu ko songu ngir rek jël wotom ba mu gaare woon. La ñu ngànnaayu sax taxul joueur bi bàyyee leen boppam. Gannaaw ba ñu xeexee ba Gabriel gaañ kenn si ñoom ci kanam, defkatu ñaawteef ya dañoo mujj rek daal di daw. Kenn si ñoom it daal di am lu mu fa waddal, joueur bi daal di koy jël ADN ba ca toftandi moo war a rek takk der yi daal di teg loxo agresseur yooyu le. Mame Biram Diouf daal ndawi Sénégal bi fu ñu ko woo rek mu wuyu. Seen janoo bu mujj ci ñeenteeli tuuru Coupe de Turquie bi, sénégalais bi gardien de but la tëjee jongante ba. Ailier wu Manchester United bi ne woon centre ak it latéral ca Stoke City ak gardien de but ca Hatayspor. Ñoom ñi leen nag xeex nañu ba rek nekk troisième ci D2 wu Turquie àllarba gi weesu. Joueur Omer Erdogan yi nag dañu nekk ba tiro bi ba gën a rek dëggal seen bopp gannaaw ba ñu dàkkee gardien wu Hatayspor bi. Mame Biram Diouf dafa rek daal di jël camp ya. Capitaine Napoli Kalidou Koulibaly àllarba gi dafa génn nag gaañu gaañu gannaaw simili wu jongante ca seen jàmmaxloo baak Sassuolo 2-2. Mu mel ne daal gaañu gaañu ba dafa laal yax ya war a rek défenseur international sénégalais bi mënuloon wëyal ndaje ba ñeel 15eeli journée bu Série A. Ñuy nëgandiku waale nag ngir xam naka la tolluwaayu blessure ba. Koulibaly yaatal na limu joueuru Sénégal ya am ay gaañu gaañu ba nga xamee ni as la fa des ci ay bés ngir rek waajtaayu Coupe d'Afrique 2022 ba ñu dëgmal 9 fan ci weeru janvier jàpp rek 6 fan ci weeru février. Def na 3 at ngir rek ñu mën a gisaat Zoss ci arène bi. Ci dellu sem bu màgg boobu nag doomi écurie Dóor Dóoraat bi ma ngi sa doon janook Alioune Seye 2 di béere 28. Lamb ja daal deful ay simili ñu jox Alioune Seye ndam li. Ba nga xamee ni rek Zoss mënatul yeggali bëre ba gannaaw rek ba ñu ko dóoree ci bët. 3 fan ci kanam muy xamle la tax daal mu am gaañu gaañu ci bët. Si ay kàddoom nag dóor mu dal gaañu ko, waaye ab corne moo ko gaañ. Adversaire am dafa defoon corne ci loxoom bi, looloo ko gaañ. Su dul loolu nag di weeyam, waaye daal li wër te wóor moo di ne daal du dóor moo ko def nu ni mel. Mu di ci dolli naan yaakaaru ne daal moo ko tey, ndax Aliou Seye 2 nit ku baax la, boo ko gisee sax da nga xam ni du def jëf ji nu mel ci tayeef. Mbokk yi, lii la ñu naan di loon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Caa ngeen jëf.